Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Falaahi bi kawni abda rabbi xadimahu.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokk internet Sénégal 7. Ba tey rek ñu ngi fi nga xam ne moom mooy pencum Jannatul Maxwa. Ngeen gis ambiance 100% bi nga xam ne moom moo fi am, waaye tey dama fi daje ki nga xam ne moom mooy Cheikh Secka. Cheikh, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay soxna si, di la jox sa wàccuwaay bu baax, di la wax ni invité nga ndaanaan.
Looy ubbee d'abord balaa ñoo tàmbali?
Ah, maa ngi ubbee, ah, xam nga gars yi nag dañoo jub ci màggal, ma génne woon fi son bu garaaw, ah, ndax son bi dafa wër àdduna, looloo tax ma
Tuuti rek balaa ñoo ñëw.
Si weeru màggal teero, gaa yaa ngi safar fii, saxaar bi jëm Tuuba li neex na. Si weeru màggal teero, gaa ñaa ngi safar fii, saxaar bi jëm Tuuba li neex na. Waa jannatu jooy nañ naaru Mam Bambi Jaam, Seex Béthio Baay Saaliwu bennem ya. Si weeru màggal teero, gaa ñaa ngi safar fii, saxaar bi jëm Tuuba li neex na.
Lan nga yëg tey bi nga ñëwee penc mi, gis ambiance bi, gis baas bi, gis actuellement commencé nañ installé cin yeeg yooyu, mu mel ni tey Cheikh Saliou Ndigal Thioune am na taxawaay bu ama am solo?
Laa def acca, da ngaa réer, jàllal nii. Aca, waaw, ñu ngi yëg lu doy waar, xam nga rek mooy loola, ndax fii moom ku fi ñëw rek di nga xam ni yaa ngi yëg mbégte mu doy waar, yaa ngi yëg mbégte mu riis, yaa ngi yëg mbégte mu neex, barki Seydina Mohamed. Ndax lii rek mbégte la, ndax yaa ngi gis man a Cheikh Béthio bi niñ ko daan defee chaque at, même ba mu fi jógee ba léegi ñu ngi koy defee noonu, kon loolu sant la.
Tey nga nekk ci aar bi, ku ñuy wax Aziz Dabala génn àdduna, dafa mel ni bi nga ñëwee Touba nga ko yëg wala loolu naka nga ko yëg?
Waaw, tey nag màggal bi xaw na ma def triste tuuti, ndax man avant maa ñëw rek dama doon wax est-ce que du ma toog, parce que sama xel dalul. Barke Seydina Mohamed, ñaari fan a ngi nii, barke Alxuraanul Karim, mënu ma nelaw. 9 heures laay nelaw, wala bu ma nelawee 9 heures, 2 heures de temps, 10 heures ma yeewu. Barke Alxuraan, Aziz Dabala nekkoon ku mën li muy def, parce que tamit niñ ko def nii ñaaw na trop, barke Alxuraan, ndax képp kuy doomu aadama wala képp ku bokk si art bi rek sa xel dalatul. Barke Alxuraan, man mënu ma nelaw, barke Alxuraan. Sama yaay dama ko wax mu daanu crise, wër na Yàlla ma xëpp ko ndox, wallahi lazim, guddi googu nelaw ma. Affaire bi métti ma trop nag, muy toog muy nekk sam bopp, ndax déwén rek mi ngi woon ci màggal gi, ah, di wax naan kenn du Serigne Touba. Ma bëgg nag képp koo xam ne nag yaa ngi ñëw màggal gi, nga fasaaleel ko ay ñaan, ñaanal ko fi mu dem gënal ko fi mu jóge si barke Seydina Mohamed. Képp kuy artiste tamit ñu jóg, parce que tamit justice pour Aziz Dabala, ndax lii métti na, doy na waar, te tamit tiis na trop. Ma bëgg képp kuy doomu aadama rek na ko ñaanal ci barke Seydina Mohamed, ndax mënu ma nelaw ba léegi, affaire dafa ma metti, barke Alxuraan, ndax sunu mbokku artiste la. Affaire bi metti na ma trop ba léegi gëw ma, ndax ki ko li liñ ko def nii ñëpp la rayaale, barke Alxuraan. Dañuy dox rek, mais ñun dee nañ bu yàgg.
Ayca, Sidi Diop jamono ji mi ngi ci ay xat-xat, yow nga nekk doomu artiste, tey mun nañ la xaar suba nga war a liggéey ak moom, tey bu nekk ci ay tolof tolof, lan nga koy wax?
Waaw, Sidi Diop, ñi ñaan rek képp kuy artiste ñu jugandoo, parce que tamit bu mbëri li amee gàllankoor, mbëri dañuy jug, bu fecckat yi amee gàllankoor, fecckat yi dañuy jug. Kon bu waykat yi amee gàllankoor, ñun artistes yi ñun ñëpp war a jugandoo, ah, jàppale ko, ndax sunu artiste la. Mu génn lii ndog-ndog la rek, mais lépp day jeex. Xam nga yoonu ndaw moom lépp rek da nga koy gàllankoor, mais lépp rek si daraja lay mujj ak mbégte ci màggal gi. Yàlla na ko Yàlla génn fi mu ne.
Yaa ngi toj TikTok bi.
Waaw, xam nga rek mooy loolu, dañuy jàng rek. Mooy Waaw, man nag maa ngi jannatu.
Koy màggalee ren?
Waaw.
Ñu xaar la ci jouru màggal.
Ñu xaar ma jouru màggal gi, ma yëngal def li ma daan def, xam nga rek moom mooy loolu, bandi laa. Non, màggal gi tey du ma si am fecckat, du ma ci jël kenn, mooy loolu. Tey bàyyi ma sellal, tey màggal gi jarul fecckat. Waaw, mooy loolu.
Instruction yi ngeen jot la.
Non, du loolu, du loolu. Tey baal ma pause fecckat yi rek ba ci kanam.
Ayca, jaajëf.
Waaw, jaajëfal naa la. Aca.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. فلاهي بكوني عبد ربي خديمه.